Du président de la palais de la République, résidence du président de la République nga mooy demeure historique dans le quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Oui, sama dépale ba xam naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñëwaat fi ñu xaaran ba xam kii woote bëgg jot président de la République ko roon fa lew. Salaamaaleykum.
Kii koor bàjjo bi, koor di kasi na koor di li ci xaw a yéeme mooy da ngay xëy rek sel mu dem. Xam nga bu koor ñëwagul woon, boo daan xëy da ngay xëy rek mburu mi tege, léeg-léeg boo amee café teg, boo léeg-léeg nga am sa gerte yëy wala nga boole ko mbiskit. Waaye koor gi de fi mu ne tubaarkàlla da ngay xëy rek sel mu dem. Metti na.
Papa Loum, mani.
Salaamaaleykum.
Mani, maa ngi lay dégg, dama ni wuy ma.
Salaamaaleykum.
Dama ni.
Waaw, da nga ni waa.
Mani danoo ne ci weeru koor te wax ju bari ji laa dul mën.
Nga ni danoo nekk si.
Danoo ne ci weeru koor te wax ju bari ji.
Ah, da ngaa nekk, da ngaa laajte kaaf.
Mënewuma ko.
Da ngaa laajte kaaf.
Waaw kay, li ma bëgg mooy nga wax li waral sa woote ak looy doyee président.
Ah waaw, yow teel ngaa laajte kaaf di yow koor gi dama ko fenn nga laajte kaaf. Loolu de metti na moom, da ngaa teel a sonn de. Waaw, dama ni neel président.
Waaw.
Allo.
Waaw, mani maa ngi lay dégg.
Waaw, neel président.
Waaw, mani ko.
Dama bëgg mu taxawu ci wàllu benn repas bu may joxe ci koor gi.
Benn lan?
Repas la façon lekk lekk.
Waaw.
Bu ma war a joxe ci koor gi ci ndogoo xëdd.
Waaw.
Mu nekk lu am solo ndax boo nekkee ci réew mi wax dëgg Yàlla nga bokk ci. War nga wax dëgg Yàlla bu askan bi toogee jaaxle nga dimbali leen. Yow mi nga xam ne da ngay woor, population Sénégal lay waxal. Président na ma ci dimbali kiy woor nga xam ne bu xëyee day xiif. Sonn jaaxle. Mar nay xëdde laaj. Laaj boo ko dee xëdde di nga xëy suba mën ngaa woor 2 fan doo mar.
Dañ koy yey noonu wala dañ koy def ci mburu?
Ah.
Ma ne ndax dañ koy yey noonu wala dañ koy def ci mburu?
Ndax dañ koy.
Ndax dañ koy yey guux ndox wala dañ koy def ci mburu?
Ah, laaj, waaw, laaj am na ci boo xam ne da nga koy yëy da comme ni ngi di def gudo, da nga koy yëy. Boo ko yëyee xam nga laaj moom waxuma da neexit ga, waaye boo ko yëyee ndox moomu muy àndal mooy dàq mar. Bu dàqee mar gi léegi bu ko defee yow bu xam nga ko woor day nangoo weex ngay nangoo di boo ndogoo ba pare naan liitaru diwlin. Boo naanee liitaru diwlin xam nga boo toppee naaju noonu ngay nes nesee noonu weex dalay sori, boole koog da ngay niin, boole koog doo yëg koor gi. Waaw, kii xëddit kii xëdd man naa xëdde kii mën nay macc solom ak sump. Xam nga solom day dàq xiif, sump day dàq xiif, bu ca boolee ndiir ak konkorong loolu boo ko xëddee mën ngaa woor 2 weer te doo ko yëg. Repas la de, repas ndax yërëm rek askan wi, ndax koor gi wax dëgg Yàlla koor gi yéeme na ndax boo xoolee ñi dëkk ci région yi.
Dama ni.
Waaw.
Ma ni lii nga fii digle waxi ku daanu ci saret képp la. Lii xam nga ne àndut ak koor. Xam nga nu may def?
Ah.
Danoo ne ci weeru koor te wax ji day bari. Votre correspondant ne peut-être pour le moment veuillez appeler ultérieurement.
Ah, nga ni lii xel mu baax la. Waaw. Xel mu baax la de.